Mbokku internetu Sénégal 7, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo dend ak yéen ci Sénégal 7 ci lépp loo xamante ne actualité la. Tey ñu ngi fii ci li nga xamante ni mooy UCAD, ci corniche bi, jàkkaarloog rond point bi. Déguerpissement am fii comme ni ñu ko nemmeekoo ci weer yi nu passé, fépp ci gox yu fasantikoo fii ci biir Ndakaaru. Mu mel ni Ndakaaru mi ngi soppi xar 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 xar-xaru kanamam ci déguerpissement yi nga xamante ni gis nañ ko fi muy am. Loolu rek tax ñu bare di ko rafetlu, waaye tamit am ñoo xamante ni négativement lañu ko gisee, ndax jàpp na ni rek déguerpissement indi na fi problème. Ñi nga xamante ni seen ay barabu liggéeyukaay la ñu jël, ak ñi nga xamante ni sax xëy na mën naa comprendre ay étrangers yoo xamante ni ñëwoon nañu ci voie publique, espace public, daal di fa nekk seen daluwaay, nu dindi leen. Mais am na ci ñoo xamante ni ay liggéeykat lañu yu nu nemmeeku ni xëy na dañu leen fekk seen barabu liggéeyukaay, jëlee leen fa foo xamante ni mën na fa nekk. Ñii tamit ci corniche bi xam ne fii nu ne daan na fi nemmeeku ñoo xamante ni dañ fi daan ñëw di féexlu, ak ñoo xamante ni daan nañ fi ñëw di waxtaan. Fii dindi nañ leen. Corniche bi dañu ko dindi. Gis ngeen travaux yi mi ngi noonu di dem ci rond point bi nga xamante ni mooy rond point bi dend ak fi nga xamante ni mooy lycée bi, waaye tamit fi nga xamante ni mooy restaurant Aby Ndour. Côté boobu yëpp ku xam-xam ni sénégalais yu bare daan nañ fi ñëw di féexlu ak di toog. Dindi nañ ko ngir xëy na dañu ko soxla voie bi, waaye tamit aussi rek nu comprendre que ni déguerpissement moom ñi ngi koy gis fépp partout ci Sénégal, ba région yi nga xamante ni yeneen région la yu dul Ndakaaru, ñi ngi nemmeeku déguerpissement mi ngi fay am. Loolu nag di laaj bu samp boo xamante ni sénégalais yëpp ñi ngi koy gis, waaye ko laajte xëy na li nga xamante ni wundu na ko mooy liggéey, wala tamit aussi loo xamante ni xëy na état soxla na ka ngir voie publique, waaye tamit aussi espace yi nga xamante ni dañu ko occupé woon te am lu fa waroon ne te newu fa, état daal di ko libéré ngir rek mën def ci li nga xamante ni moom la ci bëgg def. Loolu nag tax tey ñu fii ci corniche bi ñëw di seetlu ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di féexlu, waaye tamit ñi nga xamante ni xëy na déguerpissement bi gise nañ ko beneen anam bu bokk tak ni nu ko jàppee. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaye ñu ngi lay ziar ku baax.
Nu fekk la fii ci corniche bi, nu nemmeeku fi déguerpissement boo xamante ni ci semaine bi am na fi, ñu dégager fi ñi nga xamante ni dañ fi nekkoon di daan seen doole, waaye tamit dégager espace bi ngir comme ni ñu ko gisee ci Ndakaaru, déguerpissement yu bare ci gox yu fasantikoo. Fii bi mu fi amee, ndax jàpp nga ni jaadu na?
Non, métti na moom, métti na trop, parce que vraiment tamit ñun ñëpp fi lañ xam. Sama mère yi nga xam ne fii lañ daan jaayee tamit, gannaaw Yàlla fu mu doon nii si lii lañ yoree woon seen kër, ci lañ amee yaakaar tamit si lii. Daal lu ñuy ñaan moom, comme déguerpissement bi tamit ñu def nii, lépp organisation lay laajaat rek. Mais fu mu toll nii corniche moom nit ñi ñoo ko bëggal seen bopp quoi.
Mais teewul ñi nga xamante dañ fi daan ñëw dañ fiy ñëw di féexlu.
Ah, ñu ngi fiy ñëw, mais tamit boo fi ñëwee fu mu toll nii gisuloo loo fi lekk wala loo naan fu mu toll nii, ñëwaay googu tamit mooy loolu. Parce que mënoo taxaw fee si brise bi xiif wala nga mar, mënoo gis loo lekk, mënoo gis loo naan.
À part dégager ñi fi doon jaay, lan lan fi defaat?
Non, defaatuñ fi dara instant yii nii moom. Waaw, defaatuñ fi dara fu mu toll nii moom. Waaw, jaay lañ fi doon def, parce que man travaux chantier bi laa njëkkoon a nekk. Ñun ñoo job parking yi, job territoire yi. À part daal la fi parking bi ñëw nekk nii, même bi ñu fi nekk chantier bi, travaux bi sax boobu tombé woon na fu mu doon oto yi ñëw si parking bi ak yooyu. Mais ñaan daal lu ñu si mën a jàppale, mën ñu see dimbali. Fii barabu suturlakaay la quoi. Affaire day laaj organiser waat, defaraat day laaj rek. Kenn bañ a tawaay, xam nga, yàq wala nga bañ a sakaase, xam nga, ñu teg lépp si yoon daal. Parce que ñun ñëpp daal fii la ñu am, fi la ñuy suturloo quoi.
Ni nga nemmeekoo jamono yi ci biir Ndakaaru, ci gox yi fasantikoo, nga gis déguerpissement di fa am, espace public bi ñu koy récupérer, ndax jàpp nga ni lu jaadu la ci Ndakaaru nag?
Non, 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 doonul loo xam ne lu jaadu si Ndakaaru. Métti na trop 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 trop. Waaw, métti na trop parce que ñëpp Ah.
defar moo tax. Gisoo ni defar moo tax?
Waaw, defar mën na see am, mais tamit ba tey mën nañoo defar, mais tamit ba tey fu mu toll nii sutura ko fi nit ñi doon suturloo, loolu mën naa mën a continuer. Ñëpp bokk mën a nekk fu mu toll nii suturloo. Mais bu ñu yàq rek fu mu toll nii jël lépp saccagé, parce que nit ñi xëy fu mu toll nii waroon na xëy liggéey fu mu toll nii di xëy toog fu mu toll nii, loolu amul sens. Lépp xam nga mën nañoo defar, mais tamit ba tey fu mu toll nit ñi waroon mën nañu nekk fu mu toll nii saa yi kon ne seen i bien, seen activité. Parce que fii milieu la boo xam ne nii kilifa gu nekk dafay ñëw, façon ni ku ne dafay ñëw. Xam nga ñi fi daan ñëw ñëpp fu mu toll nii jël air ak ñëw ànd ak sa famille ñëw saal fu mu toll nii dund jàmm daal moo la taxoon a jóg. Waaw, moo taxoon a jóg képp ku fi daan ñëw daal, looloo la tax a jóg.
Mën nañuy defar tamit, mais vraiment barab yi buñ sañoon ñu bàyyil ñu ko noonu mu continué waat. Ñëpp ñu ànd gérer fu mu toll nii, ñun ñëpp ñu ànd mbooloo gën a fasalanti woo defar. Waaw, parce que réew mi tamit ñun ñëpp bu ñu àndee fu mu toll lépp luñ ci mën rek fu mu toll nii def ko si tamit, ku def sa bopp nga ko defal ndax ñoo ko bokk quoi.
Ñu ngi lay jaajëf.
Ndax jërëjëf waay ku baax, ñu leen jaajëfal baax a baax.
Waaw, loolu day am na loo xam te ne dinaa ko ci rafetlu, am na loo xam te ne aussi tamit rafetlu wu ma ko ci. Parce que nit koo xamante ni dafay daan dooleem, nga bëgg koo jëlee fa muy daane doole, war nga koo am feneen foo ko teg fu dul nga bàyyi ko noonu rek muy taxawaalu. Parce que ñiñ fi jëlee yëpp après dañoo yoroon seen i kër di teel a xëy di fajaru ñëw di liggéey si di am loo xam dañ koy yóbbu seen kër.
Mais ndax toogin bi fii rafetoon na quoi ci gisin bi?
Waaw, parce que toogin bi nekkul ñoo xam te ne dañ fiy fanaan, dañ doon toog rek pour yendu fi pour jaay, defuñu fi benn place boo xam te ne dañ fiy fanaan, dañ fiy def, dañ doon ñëw rek pour jaay, après bu ngoonee ñu arrangé waat seen bagage daal dem seen yoon quoi, waaw.
Nemmeeku nga ci gox yi fasantikoo ci Ndakaaru bi nga xamante ni matul weer ministre de l'intérieur bu bees bi falu na, déguerpissement yu bare di am ci réewu Sénégal, ndax loo ànd la?
Waaw, loolu moom mooy comme li ma la wax rek depuis au début, parce que gouvernement bu bees bi dafa am loo xam daf ñu ko promettre loon ñun jeunes yi, mooy bu ñu ñëwee ñëpp dinañ liggéey. Loolu sax mënuñu ko gaa, mais ñi nga xamante ni souvent joxuñu leen liggéey, ñu am loo xamante ni ñu ngi ciy daan seen doole pour yóbbu ko seen kër, pour man waruñu leen a jëlee ci mbedd mi, wala souvent bu ñu leen di jëlee ci mbedd mi war nañ leen yóbbu feneen foo xamante ni dinañ leen fa teg. Parce que kenn dong laa fi gisoon ñun biñ nekkee Sandaga ñëw mu doon politique, mu am loo xamante ni daf ñu ko waxoon, muy Khalifa Sall. Dafa ñëw ni ñu dafa bëgg ñu votel ko, ñu ne ko ñu ne dañoo bëgg bu ñu la votelee fii après nga bàyyi ñu fi ñu continuer liggéey. Boobu mi ngi nekk maire Dakar, mu ne ah man de bu ngeen man de man boog bu ngeen ma votelee dañ leen fiy jëlee, bu ngeen ma votel dañ fay jëlee. Élection yi ñëw kenn votelu ko, kañu ña ñu voteloon même pas 2 mois ñu ñëw yëkkati ñu fa ñu nekkoon, ñun ñëpp ñu jóge fa.
Mooy ñan?
Ñun ñoo nekkoon Sandaga, ñu bëri dañu faa yëkkati après, parce que waxoon nañ ko Khalifa Sall, Khalifa Sall dañ leen fi yëkkati, ñun gëmuñu ko, parce que gouvernement ba ñëwoon doon ñu ne nañ ko voteel, ñoom dañ ñëwoon bu ñëwee bu ñu toogee dañ ñu fay bàyyi. Parce que Sénégal li problème bi dañ koy wax rek mu jeex benn yoon, parce que suñu politiciens yi souvent dañuy politiquer du waa promesse, du ñu wax dëgg, ba pare bu ñu toogee bëgg a ñëwee dëgg. Loolu nag mooy méttil Sénégal chaque jour. Waaw, loolu noonu ci lii gën a méttil
Maanaam bu ñuy wut réew mi duñu wax dëgg, bu ñu toogee bëgg indi dëgg.
Waaw, bëgg, waaw, voilà, bu ñuy wut duñ la wax dëgg benn yoon, dañ lay wax loo xam te ne pour loo xam te ne arrangé na leen pour nga voté leen. Léegi boo leen voté leen, bu ñu xisee ba toog ñoom faaleetuñ la, defatuñ la dara. Mais ñun sénégalais ñoo war a yeewu ci lu bari, ñoo war a yeewu ci lu bari léegi.
Gisoo changement boo xamante ni xëy na bu nu jógee ci déguerpissement yi di am, espace public yi nga xamante ni xëy na léegi danu ko récupérer, dina tax lu bare dina changer ci Sénégal tamit aussi, ndax Ndakaaru nee na ñu bëri nee na mi ngi noyyi.
Mais mi ngi nooyi ci nooyi boo xam te ni grand nooyi bala muy nooyi dafay am lu nga fekke loo xam ne yaa ngi koy def sa poche di liggéey. Mais place publique nga jël ko jox ko koo xamante ni ña nga fay dem su guddeeg bëccëg te amuñu lu ñu fa yóbbu tamit, loolu amul benn njariñ, amul benn njariñ. Pour man li gën a am importance ci réew mi actuellement mooy lenn, ñu jéem a am leneen lu ñu def pour jeunes yi mën a am fu ñu jàpp ñu bàyyi. Parce que boo gisee souvent léegi affaire yu bëri bari ci dëkk bi, agression yi bari, lépp bari, lii rek moo ko waral. Parce que da ngay gis ku jàppandu ci benn affaire ñëw di xëy di war a joxe dépense, ñëw këram dem di liggéey, nga xëy ñu yëkkati ko fa dem yóbbu ko faneen. Aussi tamit loolu xam nga baaxul quoi. Waaw, baaxul quoi. Su man daal ma sañoon même bu ñu leen a yëkkati ñu am fu ñu leen yóbbu teg leen fa foo xam te ni dañ ci mën a jàpp en attendant que ñu leen di joxaat faneen quoi. Man daal loolu ci gis-gis boobu daal laa gis.
Corniche bi damaa ñëw fii pour jàngale, mooy fédération Sénégal des roller skate. Je suis le coach. Comme vous voyez xale ñii ni sama ginnaaw di commencé di jàngat à partir de 16 heures, ñuy commencé fii nii ba 19 heures. Mairie bi moo ñu autorisé ñu jàng fii parce que ñu ngi woon piscine olympique. Dañuy ñëw fii pour jàng, mais d'habitude dañuy ñëw fii di bëgg a koko, mais gisatuñu fi koko depuis maire bi mu ne léegi bépp lu nekk ci mbedd bi léegi dañ koy jëlee.
Lan moo tax gisatu leen fi koko?
Avant dañ ñëw fi jënd koko, koko 500, koko 1000 francs, koko 750, mais léegi gisatuñu dara. Ndox saa doo gis fa koy jënd léegi ci corniche bi.
Donc vendeurs yi dañ leen fi jëlee.
Kenn nekkatu fii de, muy nii boo ñëwee doo gis dara. Ah man de ça fait une semaine comme ça, 2 semaines doo gisatuma fii kenn parce que.
Déguerpissement yaa ngi koy nemmeeku di ko gis jamono yi ci biir Ndakaaru, ndax loo ànd la?
Man lu mu àndal ak état bi na wax dëgg fa Yàlla, man ànduma ci.
Lu tax?
Ànduma ci parce que dañuy war a nit ñi bàyyi nit ñi daan seen doole, parce que boo jëlee nit fenn dañ ko war a yóbbu fenn, mais boo ko deful moom gisuma sens quoi.
Mais ñëw occuper voie espace public boo xamante ne ñi ko bokk bare na, et puis am leneen lu fa mën a nekk, ñu gis ni am na ay vendeurs yu ñëw occupé ko defe ni ñoo ko moom. Est-ce que tamit loolu du xaw am yàq tuuti image yu Sénégal?
Wàllu tamit wàllu travaux publics yi moom tamit ak yoon bi tamit fàtte nit ñi tamit man ànduma ci. Man lépp lu mu munti wax rek, État bi, boo gisee li yëpp am fii lañ ko fekk moo tax. Mais balaa ñu koy jëlee vite fait ni dina vite fait après gars yi nañ jóg, nañ jóg, loolu mënul nañ, gars yi mënuñu jógee noonu. Day gars yi dañuy war a xaar, xoolal nañu fu ñu war a dem, ay chantier am na, ay comme ça marché yi ñu yóbbu leen foofu, wala ñu xool leen public boo xamante comme genre corniche bi nii, ñu utal leen benn endroit nga xamante ne gars yëpp foofu la ñuy demee di jaay koko, di jaay ndox, di jaay comme ça gars yi di def sport. Yeneen saa yi da ngay gis def sport ba sonn, amul fu muy jëndee ndox. Boutique yi tam ñuy nekkatuñ fi.
Jaaykatu ndox bi xanaa terewuñ ko mu ñëw jaay ndox.
Mais ñun de gisuñu ko fii kenn. Gisuñu Kenn jaayatu si corniche bi fii.
Jaayatu.
Ah, loolu tamit métti na si ñun na wax dëgg fa Yàlla, parce que tey boo jënd, boo ñu indaalee fii sa ndox, nga sa butéel nga naan ko mu jeex, boo amatoo feneen fooy jëndee ndox. Te tamit nag man ànd na ak ñoom tamit ci beneen côté, nettoyer mbedd Ndakaaru bi, parce que bu tilimee du baax, daa war a set. Gars yi xam li fii la ñu war a defar, fii waruñ koo defar, loolu la.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, merci.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internetu Sénégal 7, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo daan ak yéen saa su ne ci actualité ak ci programme yu am solo yi nga xamante ni Sénégal 7 da koy ànd ak yéen. Ñu ngi fii nag ci rond point ICAT, fii ci corniche bi, déguerpissement bi nga xamante ni amoon na fii naki démb. Loolu nag tax ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon di ay jaaykat mer ba futu ngir rek yëkkati gin leen yëkkati fii ci seen daan gin daan daan seen doole ci ñi nga xamante ni daan nañ fi ñëw di féexlu ak ñi nga xamante ni rek da seen barabu liggéeykaay dafa nekkoon fii, nu jëlee leen fi. Loolu nag nu nemmeeku ko ci Ndakaaru ci weer wi nu génn, muy régime bu bees bi, du ma ni sax régime bu bees bi, waaye bi nu changé gouvernement bu bees bi, gis nañu premier ministre de l'intérieur, loolu mu koy amal ci Ndakaaru. Loolu nag am ñu ciy jooy, am ñu ciy reetaan, ndax lépp rek loo gis dina am ñu mu neex, dina am aussi tamit ñu mu metti. Ñu bëri ñi nga xamante ne ay sénégalais lañu, jàpp ni rek xëy na espace public yi nu occupé te jaadul yoon, illégalement la ñuy defar, loolu moo tax nu leen di dégager. Ñu bëri jàpp ni nag buñ leen dégager war na leen yóbbu fi nga xamante ni beneen espace la boo xamante ni dinañ fa mën daan seen doole, ndax nit ki nga xamante ni da nga ko fekk muy liggéey ci li muy liggéey, ci loolu lay jox ak njabootam, nga jëlee ko fi nga xamante ni foofu la nekk di liggéey, dina am tuuti métit. Loolu nag sénégalais yi nga xamante ni xëy na jàpp nañ ni liggéey moo tax sax état bi di ko def, compréhension dina daw foofu. Waaye tamit ñu bëri ñi nga xamante ni xëy na xamuñu, dañuy jàpp ni rek xëy na dañ leen jaay doole. Loolu nag bokk na ci ñi nga xamante ni jël nañ leen fii ci corniche bi, ñu jàpp ni rek dañ leen fi jëlee te liñ doon jaay rek dañ doon def marchand ambulant, dañ doon ambulant di dox di jaay ndox, ñii di jaay koko. Jëlee nañ leen fii ngir rek bëgg espace bi nga xamante ni moom lañ occupé woon, nu daal di ko récupérer. Fii ci nga xamante ni mooy fi nu nekk nii, nga xamante ni dañ fi daan nemmeeku ñu ci bëri, dañ fi daan ñëw di féexlu. Ñu ci bëri tamit aussi xëy na buñ fi daan ñëw, ñooñu daan jaay moo tax nu fi daan ñëw ngir ay koko, wala tamit ñeneen ñiy jaay yeneen bagage yoo xamante ni xëy na dañu koy soxla. Ñu bëri ci ñoom du dootuñu mën ñëwati fii, ndax jàpp nañ ni ñooñu fi daan tax nu fi daan ñëw jëlee nañ leen fii. Kon ñoom buñ fi ñëwee xëy na féexlu lañ fi def dem. Ñu bëri ñaawlu ko, ñu jàpp ni rek tamit aussi xëy na gis nañu Ndakaaru ni jamono yi xaw na féex ndax déguerpir yi nga xamante ni dinay am fii ci gox yi. Mais tamit lu ci mën am rek nañ xam ni Sénégal la et puis ñoo ko bokk. Defar Sénégal, ñi koy def moom la moo tax nu koy def. Ñeneen ñi nga xamante ni tamit aussi xëy na xaw na métti seen côté, ñuy ñaxtu, nanu xam ne rek Sénégal la, Sénégal la ñuy defar. Loolu rek xëy na moo tax nu leen di jëlee seen barabu liggéeykaay, di leen jëlee fi nga xamante ni fa lan daan nekk di daan seen doole. Lu ci mën am rek Sénégal la. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.